Asalaamaaleykum wa rahmatullah, patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax jaaraama président Ousmane Sonko, di la wax ne foofu nga teg sa tànk tey, ni nga gungee Diomaye Faye mu dem ci palais bi, foo toll na nga nekk ci ginnaawam, taxaw ci wetam, parce que projet lañ yor. Yaanu joxoñ Jomaay ñu parrainal ko, yaanu joxoñ Jomaay ñu campagnal ko, yaanu joxoñ Jomaay ñu wateel ko mu gañe. Projet bi projet la boo xam ne Sénégal yëpp koy ànd liggéey Sénégal mu jëm kanam. Ñiy def analyse naan le président Ousmane Sonko dafa war a effacé wu bañ a seene Jomaay nangam ak nangam, nekkuñu ci football ba nit di góolu ñu koy seene. Projet lañ yor, war a liggéey réew mi. Président Ousmane Sonko mooy incarné projet bi. Président Ousmane Sonko su doon ab groupe, président Diomaye Faye mooy doon président ba. Fii dama ne ba ngeen dalee yàq Pastef ak àndandoo bi yàgg na lool. Bi ngeen du dissoudre parti bi, ndax kenn daa dem fenn. Dama ne président Ousmane Sonko ci wetu Bassirou Diomaye Faye lay toog di doxal projet bi, ñu liggéey Sénégal mu jëm kanam. Ñun ñi ko porté woon di taxaw projet bi ba mu àgg fii, ñun ñooy porté projet bi di ko taxaw bañ liggéeyal Sénégal. Président Ousmane Sonko laa la wax, xoola mooy diriger su leen neexee ak su leen naqaree. Seen analyse bidon yooyu ngeen di def, seen analyse poto poto yooyu ngeen def, seen analyse jaxase yooyu ngeen def, seen analyse saytaane yooyu ngeen def, booy boo ngeen téye ko ci àll ba. Gis nga dig Pastef kenn mënul ci moom dara. La ma leen waxoon rek, Pastef ku ko bëgg a tas da ngay rey Yàlla. Président Ousmane Sonko laa la wax, dama ne la mooy diriger. Diomaye mooy président pro Sonko yi. Président Diomaye mooy président pro Sonko yi. Daa leer de, fii saytaane amu fi place. Président Ousmane Sonko laa la wax, daf ne danañu fal président Diomaye, waaye duñu ko seetaan, dañuy ànd ak moom liggéey. Gis nga Sénégal gii ñu jox, joxuñ ñu ko ci ay caaxaan de, dañ ñu ko jox pour ñu liggéey ko de, te danañ ko liggéey. Seen analyse bodon yooyu teg leen ko ca xaj. Président Ousmane Sonko laa la wax, day diriger mu neex mu naqari.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.